Xale bi mooy xale bi ñu gën a bañ ci àddina bi, ba tax na waa dëkk bi sax dañ ko bëggoon a rey, dóor ko ba mu dee, ndax bañ giñ ko bañ ak jéppi gi ñu ko jéppi. Xale bi nag, li waral ñu bañ ko dafa am lu ko waral, ndax xale bi dafa am loo xamante ni moom la ko Yàlla may, maanaam moom daf lay xool rek xam li nekk ci yow, te dina xam ban jour ngay dee, ñaata waxtu moo la dese, ñaata simili moo la dese pour nga daal di génn àddina. Ba tax na loolu nag, bi mu ko doon def ci commencement bi, dañoo jàppoon ni dafay tombé rek. Mu commencé kaa wax, ñu bëri ñoo xamante ni foofu lañ jaaree daal di génn àddina, te li mu wax moo am. Ba tax na nag waa dëkk bi daal dinañuy wax xale bii nii du xale kese, kii dëmm la wala jinne la wala rab la. Ba tax na nag loolu moo tax ñu fas yéene kaa daal di sàqal pexe, fas yéene kaa rey wala ñu génne ko dëkk bi. Mais balaa may ñëw si histoire bi nag, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne bii di Wolof Histoire. Fii dañ fiy waxtaanee ay vidéo yu neex li. Ba tax na su fekkente ne gan nga si chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça suñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Histoire bi moo ngi xewee ci benn dëkk village. Ba tax na xale bi daal dinay ñëw tommeex bekkoor gu xaw a metti, naaj bi tàng, benn suba amul benn ngelaw. Ba tax na kenn xamul moom fan la xale bi daal di jóge, tax moom dafa daal di dox, daal di jël li nga xamante ne nii mooy mboy gi, def tànki neen, sol benn mbubb boo xamante ne nii dafa daal di ëpp trop. Moom nag du jooy te tamit du laajte dara, daf lay daal di xool rek. Ba tax na jigéen ñi ñoom dañ koy commencé di daw bañ ko njëkkee xool, mu mel ni dafa am lu nekk ci moom. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan xale bi ni muy xoolee dafa mel ne mag boo xamante ni dafa demoon ba dikkaat. Ba tax na góor ñi dañuy daal di wax ak moom tuuti tuuti rek, bëgg ñu wax ak moom sax, ndax fii nga xamante ne nii mooy Sénégal, xàmmee nañ bu baax ki ñu war a waxal, ki ñu war a laaj. Ba tax na xale boobu noonu daal dinañ koy yóbbu ci benn tànt boo xamante ne nii mooy jàppale xale yi nga xamante ne nii gisuñu seeni waajur. Ba tax na bañ koy wës tànt jooju noonu nag, tànt bi daal dina koy sang ba mu set, daal di koy defaral mu lekk, jox ko mu naan. Ba tax na daal dina koy laaj noo tudd, moom nag waxul turam. Ci la tànt bi daal di xalaat benn tur, daal di koy mujjee tuddee Isaa. Waaye ba nga tuddee Isaa nag, moom bañul Isaa boobu noonu. Ba tax na dafa daal di nangu tur woowu noonu, commencé di sol ay yére yu set yoo xamante ne ni moom la ko tànt bi daal di jox, ndax tànt boobu noonu moom noonu la nekkee ci dëkk bi di toppatoo xale yi. Ci loolu nag, gannaaw bi ñu ko tuddee Isaa, moom nag dafay daal di génn ci biti, waaye du fo ak yeneen xale yi, daf leen daal di xool rek, daal di toog ci suufu garab gi di leen xool ñuy daal di romb. Ba tax na képp koo xamante ne nii daal di nga koy xool, seen ay ñaari bët daje, da ngay daal di wàcceel sa ay bët, ndax moom xoolam dafa yéeme trop te dafa doy waar trop. Waaye bés bu nekk ak mois bu nekk ak at mu nekk, parfois sax dañ ko doon reetaan ci commencement ba, muy daal di toppandoo ñi nga xamante ne nii mooy mag ñi, di daal di toog. Am na ñoo xamante ne naan del fo ak ñeneen ñi, waaye moom dafay daal di toog rek. Ba tax na góor ki nga xamante ne nii moom moo njëkk faatu ci li mu wax, benn baykat la woon, baykat bu jàmbaare, baykat boo xamante ne nii mësul feebar, mësul wopp, benn paa la. Ba tax na ba mu xoolee paa bi, ci la ko daal di xool lu yàgg, daal di koy wax ne ko yow 12 août. Ba ko paa bi daal di xoolee nag, daal di xaw a jaxle. Ba tax na gannaaw ba 12 août jotee nag, paa boobu noonu ci la daal di génn àdduna, génn àdduna gu doy waar koo xamante ne nii jaaxal na waa dëkk bi. Ba tax na waa dëkk bi ñoom xamul nañ li nga xamante ne nii moom la xale boobu di Isaa daal di waxoon, waaye dañoo jàppoon ni rek dafa tombé ak bés boobu noonu. Waaye nag tombewul, ndax loolu noonu dafay commencé di continuer. Amoon na jenn jigéen joo xamante ne nii dafa toll woon diggante, maanaam dafa ëmboon, kooku tamit foofu la jaar. Am benn mag boo xamante ne ni tamit foofu la jaar. Am benn xale boo xamante tamit foofu la jaar. Te lépp saa bu la joxee date rek, date boobu noonu doo ko weesu, ci ngay daal di génn àddina, te amul benn émission. Kii di Isaa moom du reetaan, du kontaan, du jooy, du def dara te du bañ dara. Ba tax na nit ñi dañuy commencé di ko daw. Am ñoo xamante ne nii dañ koy daal di jéppi lool. Ba tax na bu ñu dajee moom dañ koy daal di sax bëgg a tufli. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di def ay ñaan di muslu ci moom. Ba tax na am na nag ñoo xamante ni sax mujj nañoo dem ci benn sëriñ. Bañ ko yóbboo ci benn sëriñ nag, sëriñ bi daal di koy xool, xool ko fu sori, daal di koy bañ a jege, naan kii nii du xale, kii li muy wax nekkul loo xamante ne nii ay waxi kasaw kasaw la, li muy wax dëgg la. Ba tax na dafa daal di commencé di ragal, mu daal di mel ni ku mer. Mu ni ko yow kan moo la jox baatin bii nii, kan moo la jox xam-xam bii nii, ndax yow doo juum mukk ci li nga xamante ni moom ngay wax.
Ba tax na guddi googu noonu nag, ba muy dox dafa daal di daje ak benn màndikat. Màndikat bi daal di koy jàpp ci loxo bi, nekk: "Yow Issa, yow dégg naa yaay xale bi nga xamante ne ni yow loo wax du deñ. Léegi nag dama bëgg nga wax ma man kañ laay dee." Issa daal di koy xool lu yàgg, daal di jékki saay rek ne ko: "Yow dee nga ba pare, yow da ngay dox rek waaye dee nga bu yàgg rek." Màndikat bi daal di mer, daal di koy dóor. Ba tax na village bi kenn waxul dara, waaye tàntam jooj noonu nga xamante ne nii bi mu ñëwee ci village bi moo ko doon toppatoo, moo daal di ñëw sukk ci màndikat bi, daal di koy ñaan ne ko bàyyi ko, bàyyi ko mu nekk ci jàmm. Kii li muy wax xamu ci dara. Kii parfois sax bu ñu tëddee ci néeg bi dafay daal di mel ni kuy gént di wax ay wax yoo xamante ne nii kenn xamu ko. Ba tax na bu yeewoo dafay daal di ñaq tooy xipp, ndax li muy wax nii xamu ci dara, kii xale la, xamul dara. Ba tax na ca ëllëg sa nag ci suba gi, chef de village bi daal dinay woo mag ñi benn réunion. Ci leen daal di fas yéene jël benn décision nag, ne xale bi nga xamante ne nii moo ñëw ci dëkk bi te li mu wax dañ koy daal di gis, dafa war a génn dëkk bi, ndax fi mu toll nii dee yi mi ngi commencé bëri ci dëkk bi, te dëkk bi fi mu toll nii ñëpp ngi commencé ragal. Dëkk bi dafa commencé sax ne selaw, kenn ñemeetul wax. Ba tax na avant ñu koy daal di génnee dëkk bi nag, moom Issa dafa daal di jug ci kanamu paa yooyu noonu. Boobooy nag première fois mu daal di jug wax te kenn laaju ko. Mu daal di wax na leen: "Est-ce que bëgg ngeen xam?" Am koo xamante nii mu ngi daal di tontu, waaye dafa daal di mel ni kuy lox, dafa tiit, ndax yaakaar na ne bu tontoo rek ki dina ko wax bés ba muy dee. Issa daal di leen di xool ñoom ñëpp kenn par kenn, comme si daf leen di daal di compter, ne leen bu subaa rek. Nit ñi di commencé wax ci mbooloo mi, ci ful bi, mag ñi ku nekk naan: "Suba, suba lan? Suba luy xew? Suba lan la?" Ba tax na Issa dafa daal di wàcceel bët yi ne: "Yéen ñëpp." Ñëpp daal di tiit nag, kenn xamul moom li mu bëgg a wax. Ba tax na ñii dañoo bëggoon a reetaan, ñii bëggoon a yuuxu, ñii bëggoon a jooy, am ñoo xamante ne dañ ko bëggoon a sax dóor, ndax li muy wax xamuñu ci dara, te moom li mu wax day am. Waaye nag am na genn kàddu goo xamante ne nii mooy daal di dox ci dëkk bi, naan li nga xamante ne nii moom la Issa daal di wax ci réunion bi nekkul loo xamante ne nii lu garaaw la, loolu ab information la rek. Ba tax na guddi googu noonu nag ci dëkk bi kenn nelawul, asamaan si daal di changé. Boobu noonu guddi la woon, asamaan si daal di mel ni lu nekk bëccëg, air bi daal di mel ni lu diis, xaj yi di commencé di bëw, suuf si mel ni luy yëngatu ndànk-ndànk, comme si que dafay nooy nooy bu yàgg. Ba tax na ci leen daal di jékki saay rek ndox mu bari daal di ñëw, ndox moo xamante ne ni du ndoxum taw, du ndoxum foos, du ndoxum dara. Ndox mi dafa daal di ñëw rek dugg ci dëkk bi, dafa mel ni ci fleuve ba la jóge, commencé yàqate dëkk bi, yàqate kër yi. Nit ñi di commencé di yuuxu, ñii di commencé di lab ci biir ndox mi, biir bi bari, garab yi di commencé di daanu comme ay brin almet. Ba tax na gannaaw ba naaj wi daal di génneewaat nag, bët setaat, village bi di dëkk bi kenn nekkatu fa, kenn xàmmeetul village bi. Ay fan après nag am na yenn góor ñoo xamante ni dañoo daal di jóge ci beneen dëkk, daal di ñëw gis dëkk bi nag ni mu wéetee, gis ñu fa kenn, gis ñu fa benn nit, gis ñu fa benn néew, comme si que dëkk boobu noonu mësul am wala dëkk bi dañ ko daal di effacé. Ñu daal di jekki saay rek mel ni ku gis benn xale bu toog fu sori na xeer di daal di xool li nga xamante ne nii mooy ndox mi. Ba si yàgg rek ñu daal di gis xale bi daal di jug xeer boobu noonu, daal di jël li nga xamante ne nii mooy àll bi xonq jur bi, fas yéenee dem. Ba mu demee nag kenn gisatul xale boobu noonu. Am na ñoo xamante nag dañuy daal di wax naan histoire Sénégal ci suuf, mag ñi dañuy daal di wax naan xale du wax li nga xamante ne nii mooy dee, xale waru kaa waxtaanee. Dafa daal di wax li nga xamante ne nii mooy bés bi àddina war a jëlaat boppam ba faw. Ba tax na ñi nga xamante ne nii dañuy dox saa su ne dañuy daal di noppi di xool, di daal di taxaw bañ daal di leen laaj li nga xamante ne nii mooy bés wala waxtu. Gannaaw ba dëkk bi daal di réeree nag, kenn xamatul dëkk fu mu nekk, waa dëkk bi daal di réer. Fleuve bi daal di nay jëlaat li nga xamante ne nii mooy ndoxam, comme si que dara xewul. Ndox mi commencé ñëwaat, daal di leer naññ, daal di ne tekk, comme si que dafa am ko xamante ni dafay dind. Di commencé waat di def ay gént yoo xamante ni gént yu doy waar ci dëkk bi, ay gént yoo xamante ne nii am benn xale buy dox ànd ak li nga xamante ni mooy ay sàmb nekk ci seen ginnaaw, te fu mu jaar dafay bàyyi li nga xamante ne nii mooy trace.
Ndox ci suuf. Na tànk bu mu teg rek am benn tur boo xamante ne nii dafay daal di yeewu, mel ni ku doon nelaw ci ay gént. Ba tax na seen xol yi dafay daal di mel ni luy xat, ñu daal di gis ni lii nii moom dëgg la, nekkatul ay caaxaan. Ñu naan kii nga xamante ne nii mooy Issa, fi mu toll nii doxatul moom kese ci suuf si. Fi mu toll nii nag dafay dox ak ay góor yoo xamante ne nii kenn du leen gis. Ba tax na dañ koy daal di gis fi nga xamante ne nii mooy ci booru Podor, ci benn sàmmkat boo xamante ne nii daal dina koy gis. Xale bi nga xamante ne nii mooy Issa daal di taxaw ci kanamam, taxaw ci ay nagam, commencé di raay bopp li nga xamante ne nii mooy xar bi ak nag yi. Ba si yàgg rek mu daal di koy xool, daal di koy xamal ne ko yow fi mu toll nii li la dese si ay dox, li nga war a dox si sa àdduna fi mu toll nii bareetul. Ba tax na sàmmkat bi daf ko daal di xool rek, commencé di reetaan, naan kaan yow lan ngay wax nii? Yow da ngaa yebaate de, yow xale bu ndaw bi yaa may wax loolu noonu, man deewaguma léegi de. Ba tax na 3 fan dañ ci teg, ñu daal di gis sàmmkat boobu noonu mu daal di nekk ci suufu garab, daal di mujjee génn àdduna. Xar kanam gi daal di ne tekk, mu daal di ne selaw ci yoon boobu noonu. Ba tax na fi mu toll nii rumeur bi mooy commencé di daw ndànk-ndànk ci dëkk bi. Am ñu naan nag xale boobu noonu di Issa fi mu toll nii ñëwatul rek moom kese. Ba tax na dañuy daal di wax naan dañuy gis ay affaires yoo xamante ni dafay nekk ci ginnaawam buy dox, ay jigéen, ay mag yoo xamante ni kenn du gis seen xar kanam, ay xale yu noppi. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan kii di Issa saa yu duggee ci dëkk bi, mag yi ak li nga xamante ne ni mooy cosaanu dëkk bi dafay daal di noppi, comme si que ñoom dañ ko daal di xàmmee, comme si que ñoom dañoo daal di bokkoon ak moom ci jamono bu yàgg boo xamante ni ñoom fekkee ñu ko. Ba tax na am na benn sëriñ boo xamante ne ni nag daal dina koy fas yéene jàmmaarloo ak moom. Sëriñ boobu noonu nag moo ngi dëkk Kaolack. Ba tax na ba mu yëgee histoire boobu noonu ci la daal di ñëw nag fas yéene defar li nga xamante ne nii mooy ay cercle am, commencé di jàng ay aayam, di jàng ay débat débam yu diis. Xale bi nag di Issa daal di ne tekk rek, daal di koy déglu, yaru bay bëgg dee. Ba tax na sëriñ ba mu daal di pare nag, kii di Issa daal di na koy jege, daal di koy laaj ne ko yow kan moo la jox li nga xamante ne nii mooy dat? Ba tax na sëriñ bi daal di nay jaaxle, daal di tiit, commencé di arrière ndànk-ndànk. Waaye nag laataa muy daal di xam li xew, fekk na wees na bu yàgg. Kii di Issa di daal di commencé wax ci noppam bi loo xamante ne nii kenn du ko dégg ay kàddu. Sëriñ bi nag daal di commencé di jooy comme benn xale. Waaye nag ci guddi googu noonu la mujjee daal di génne àddina, te feebarul, amul loo xamante ni daf koy daal di metti, comme si que moom dafa daal di nangu li nga xamante ne nii mooy lii xew. Ba tax na après quelque temps nag ci lañ daal di xam ne nag xale boobu noonu moom du tànn par hasard rek ñi nga xamante ne nii ñoo war daal di dee. Saa yu ñëwee fu am li nga xamante ne nii mooy ay góor yoo xamante ni dañ leen daal di fàtte, ay digg yoo xamante ni dañ leen daal di fàtte, ay way dawlu yoo xamante ni dañoo daal di génn àdduna ñu daal di leen fàtte, ay limite yoo xamante ne nii fu ñu war a yem tañ leen daal di fàtte. Dëkk bi nga xamante ne nii moo dende ak Tambacounda, am na ñoo xamante ne nag dañuy daal di xàmmee ay signes, ba tax na duñ daal di koy ñeme laaj benn question. Bu Issa daal di ñëwee nag dafay daal di toog ci wërngër googu noonu ci cercle bi, daal di wàcceel boppam, daal di wax naan ñun dañoo daal di xam, waaye nag il faut que ngeen déglu. Fi mu toll nii nag waxatul benn date boo xamante ne ni moom la nit war a génn àddina. Dafay daal di toog rek ba jant bi daal di fenk nag, daal di mujjee dem. Waaye nag fi mu toll nii dëkk bi daal dinay commencé nekkaat léegi nii nag. Mag ñi nag di commencé wax naan bés boobu noonu temps bi dafa la daal di bàyyi moom kese, waaye kii di Issa dafay daal di fas yéene continuer di dox rek. Ba tax na ay at après ay génération daal di changé, waaye ba tey kii nga xamante ne nii mooy Issa moo ngi fa, moom màggetul, deful dara te màggul. Chaque jour même xar kanam gi daal di ne tekk, chaque jour même kàddu gi tey yi. Am ñoo xamante ne nag dañuy daal di wax naan dafay daal di dundal ñi nga xamante ne nii mooy dat yi ak bés yi muy wax. Te képp koo xamante ni daal di ngay génn àdduna, yow yaa koy teree daal di màgg. Benn bés nag ci booru géej gi am benn paa boo xamante nii dafa daal di gumba, maanaam du gis, silmaxa la, daal di toog di ko xaar.
Ba mu ñëwee nag, mu daal di koy wax ne ko: "Xamoon naa ne di nga ñëw." Issa daal di tontu, mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag: "Maa bëggoon nga wax man ban bés laay dee." Issa daal di xaw hésité, hésité, hésité lu yàgg, daal di ne ko: "Yow sa bés nekkul ab bés, waaye nag fi mu toll nii daal dinay jeex." Ba tax na paa boobu daal dinay reetaan, ne ko nag: "Est-ce que mën naa waxaat?" Ba tax na daal dinay nettali ne am na yenn góor yoo xamante ni dañoo daal di laajte woon pour xam seen avenir, waaye nag bëgguñu woon a defar pour daal di mën a téye loolu noonu. Ba tax na dafa am affaire yoo xamante ne ni ñoo daal di tontu: nekkul jinn nag, nekkul Yàlla, waaye lu war a am la. Waaye nag yow yaay ki nga xamante ne ni yaa des bu waxtu bi daal di sonnee ci góor ñi. Paa bi daal di koy wax loolu. Issa daal di tontu ne ko: "Man nag maay ki nga xamante ne nii maay ki ñu waroon a xam." Ba tax na ba jant ba daal di fenkee nag, xale boobu noonu di Issa daal dinay mujjee dugg ci biir ndox mi. Ci biir ndox mi, ndox mi daal di mel ni lu tëju, dégg ñu benn bruit. Depuis bés boobu noonu nag, dañuy daal di wax naan kii di Issa moom ñëwatul rek comme ku yor jëmmu nit. Fi mu toll nii dafay daal di ñëw mel beneen melokaan. Ba tax na bu ñëwee da ngay daal di mel ni kuy lox, ndax affaire bi kéemtaan lay doon te dafa naan selaw, nekkul lu yéeme loo xamante ne nii kenn xamu ko, te dafay nekk gént goo xamante ne nii gént gu mat la. Te bu amee koo xamante ne nii daal di ngay ñëw wala ci benn côté ci Sénégal daal di yeewu ak li nga xamante ne nii mooy ab bés, daal di koy bind ci sa bopp bi te xamoo lan moo tax, mag ñi dañuy daal di wax naan moom moo nekkaat di dox rek, ndax am na yenn dëgg yoo xamante ne nii du mës a dee, dafay daal di làqatu fenn rek. Ba tax na ay année après nag, kii di Issa daal di nay mujjee nekk benn affaire boo xamante ni mag ñi dañ koy daal di waxtaanee, nekk benn genre lépp histoire yoo xamante ni dañ koy daal di nettali pour jéem a noppilool ñi nga xamante ne nii ñooy xale yu sob yi. Waaye nag am na benn affaire boo xamante ne nii daal dinay changé ci réew mi, affaire bu gaaw sax, loo xamante ne nii kenn mënu kaa gis bët te dafa daal di xóot lool. Mag ñi dañuy daal di seetlu nag lii di waxtu wi fi mu toll nii doxatul ni mu war doxee wala ni mu daan doxee ak manière am, ndax deey dafay daal di ñëw te ñii di dee kenn du si feebar, kenn du si amee ay jafe-jafe, te ñii di dund dañuy mel ni daal ñoo xamante ni dañuy dund dund gu mënul ñàkk. Ba tax na am na yenn bés yoo xamante ne nii dafay daal di bañ a ñëw. Ci loolu nag am na benn góor ci Dakar daal di bind li nga xamante ne nii mooy testament am, gannaaw ba mu géntee xale boobu noonu daal di noppi, daal di wax naan géntam gi dafa daal di gént li nga xamante ne nii mooy bésam bi mu war a génn àddina. Ba tax na ba mu jàllee dara xewul. Góor googu noonu nag dafa daal di nekk ci lëndëm gu doy waar, mel ni kuy waaj a dof, di commencé di wax naan: "Daf ma daal di fàtte, daf ma daal di fàtte, lan moo tax mu fàtte ma?" Ci loolu nag ci lañ daal di xam ne nag am na affaire yu doy waar yu fa xew, ndax kii di Issa bu la daal di gisee rek nekkul li nga xamante ne ni mooy dëgg, da nga war a dee. Waaye nag li gën a bon mooy mu bañ laa gis, looloo gën a yéeme. Ba tax na lépp dafa daal di ne tekk, waa dëkk bi yépp fi mu toll nii amatul benn koo xamante ni daal di ngay génn àddina gannaaw ay at. Fi mu toll nii nag nit ñaa ngi commencé di màgget, di sonn, waaye nag duñ dee. Am na yenn famille yoo xamante ne ni dañuy daal di dund dund ba nekk ay màgget a màgget, daal di fas yéene ñaan pour dee, waaye duñ dee. Naan ki nga xamante ne ni mooy Issa fi mu toll nii ñëwatul, di commencé di jooy. Xale boobu noonu fi mu toll nii xoolatuñu, moo tax ñun mën ñoo dee. Sëriñ yi nag di commencé di wax ndànk-ndànk naan xar baax yi xàmmeetul li nga xamante ne nii mooy yoon bi, ndax ñii dee dañoo daal di toog bañ a dem, comme si que bëgg ñoo dee wala mënuñu leen rey. Ba tax na benn guddi nag ci dëkk bi daal di fàtte, am na benn meer bu màgget bu fa nekk boo xamante ni dafa daal di def benn gént.
Kii di Issa daal di toog ci kanamam, waaye nag bii yoon xar kanamam nekkul woon xar kanam gu ne tekk, dafa mel ni lu sonnoon. Mu daal di koy wax ne que: "Yow, lan moo tax doo wax?" Mère bi daal di koy laaj loolu. Mu ni ko nag tax dafa amatul ay bés yoo xamante ne nii moo des. Issa daal di koy tontu loolu. Ba tax na mère bi daal di nay xam ne nag kenn sañatul xam li xew, ndax kii di Issa nekkul loo xamante ne nii dafay daal di wëy ba abadan, waaye nag moom moo nekk ki nga xamante ne nii mooy mujjanteel ak moom. Ba tax na mère bi daal di na koy laaj ne ko: "Kañ la dul amatul?" Issa daal di koy xool, siggi xool asamaan si, gisul benn étoile. Mu ni ko nag góor ñi nga xamante ni ñoo waroon xam te ñoo waroon a dund te duñ dee ak li nga xamante ne nii mooy sens. Ba tax na mère boobu noonu nag, ba mu daal di yeewoo, dafa daal di commencé di jooy. Ci ëllëg sa nag ci la daal di génn àddina, génn àddina gu teey. Ba tax na boobu nag moo nekkoon bu njëkk bi yàgg bi. Xar kanam gi dañuy daal di wax naan dafa am benn reetaan gu fa nekk gu teey. Depuis jour boobu noonu nag, ñi nga xamante ne nii ñoo doon dee ndànk-ndànk, dee bu naturel bu jaar yoon, comme si que li nga xamante ne nii mooy taw bi daf leen daal di xaar. Ci leen daal di comprendre que ne nag kii di Issa commencé waat naa dox, waaye nag ci beneen doxalin lay dox, ndax bi mu mujjee telee daal di génn nag fi nga xamante ne nii mooy ci boor géej gi, fi nga xamante ne nii foofu lépp daal di commencé, dafa am benn xale boo xamante ni moo fa nekkoon di foo moom kese ci géej gi, te boobu noonu jant bi mi ngi fa woon. Am benn nappkat boo xamante ni moo nekk di ko xool. Xale bi di commencé di tourner jëm ci moom, commencé di wax. Boobooy première waxam bi mu wax gannaaw ay at. Mu naan kan: "Bul ragal, man damay dem." Nappkat bi daal di koy laaj ne ko: "Foo jëm?" Xale bi di commencé di reetaan, di reetaan, reetaan bu yambamaay. Mu ni ko nag fi nga xamante ne nii fa la bés yi daal di nekk, te tamit bëggatuñu li nga xamante ne nii mooy bés yi. Ba tax na ba mu duggee ci ndox mi nag, bi yoon dafa daal di tëju, mu daal di mel ni kuy seey, comme si que dafa daal di jàll foo xamante ni dafay mën a noyyi. Ci loolu nag ci la lépp daal di normalaat. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, kii di Issa kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, kenn géntatu ko. Mag yi dañuy daal di wax naan nag bu amee góor goo xamante ne nii daal dinay génn àddina, génn àddina gu normal te amatul benn rëccu, amul li nga xamante ni mooy ab tiitaange, dafa am benn xale boo xamante ni dafa daal di noppi bu fa jaar. Waaye nag nekkul loo xamante ni daf koy daal di annoncé, waaye daf koy daal di jéem a ànd ak moom, accompagner ko, ndax li nga xamante ne ni mooy àddina bëggatul koo xamante ni dafay daal di ñëw pour wax nit ñi kañ ngeen war a dee. Dafa daal di bëgg rek koo xamante ni dafay ñëw pour daal di leen fàttali li nga xamante ni mooy àddina dafay jeex, et que liñ war a xam ci bésu ñi war a dee mënul yàq loolu noonu ci dara. Waaye nag loolu noonu dafay daal di gën a yokk xar mi karaw rek, gën kaa diisal. Ba tax na histoire boobu noonu di histoire xale bii di Issa, ñëpp daal di koy xam, mu daal di xam képp koo xamante ne ni daal dina lay gis bés bi ngay dee. Loolu nag moo tax Sénégal bu amee koo xamante ni daf leen daal di laaj kañ laay dee, mag yi dañuy daal di wax naan tontul ndànk naka dundal te xam ni bés bi dina ñëw, lu mu yàgg-yàgg wala lu mu yéex yéex. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire Issa, nekkoon xale bi nga xamante ni moo ñëw ci dëkk bi. Yàlla ab lu mu ko may, maanaam ku mu gis rek dina xam ne yow bés bii nii ngay daal di génn àddina. Loolu nag moom am na ñoo xamante ne nii neexoon na leen, am na ñoo xamante ne nii neexu leen, ba tax na daal di kon sonal. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la yow tamit, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Pour fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.